Ba mu diglee njàngum alxuraan ba pare diglewaat sikrullah, tey jii mu digle ñu jàng xasida.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di tàmbalee ci ziyaare yeeg nuyoo yi fadilatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Xaadim Rasul, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala mu kàttanal ko te dëgëral ko, yokk aw fanam, may ko ay mébétam bi jaay Cheikhul Xadim. Ñu sant Yàlla bu baax subhaanahu tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba al Abdul Xadim, di sant bu baax itam fadilatu Cheikh Mansour Diaw ak njabootam gi yëpp, ci njiital sëriñ Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njaboot gi, mbokk yeeg taalibe yeeg xarit yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di bég lool ci bisu tey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha radiyallahu anhu woote waat na wooteem ya mu daan woote, te bii di ca benn. Woote nañ njàngum alquranul karim, di waxi sunu borom subhanahu tabaraka wa taala, ba noppi digal ñu nag ñu sax ca. Mu woote waat zikrullahi, ba noppi digal ñu tim ñu sax ca. Mu woote waat njàngum xasida, ba noppi digal ñu ñu sax ca, boole ko ak jaamu Yàlla subhanahu tabaraka wa taala ci mboolem ay ndigaleem, te moytu te mboolem tere yi, te yam fi nu war a yemloo. Loolu la wax, nee na yem leen fi ñu leen yemloo. Loolu moo ko waxoon. Kon danañ gis ne ndigal yooyu nga xam ne moom moo koy digle, ndigali sunu borom rek la ñu feddali. Du ay ndigalam, du ndigali Serigne Touba, du ndigali yonent bi, ndigali sunu borom mi ñu bind la. Te kooku moom moo bind, moo moom, moo melal, mooy wërsëgal, mooy dogal. Kookee nag moo sañ a digle, kooka moo digle. Ba mu diglee nag, anbiyaaw yeeg mursaliin yeeg kumalu awliyaaw yi yëpp, ku fi jaar ku nekk da ngaa feddliwaat rek ndigalal sunu borom la, wala sunu borom ba mu lay yónni itam ngir nga jottali ay ndigalam, moom moo tax. Loolee nag ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha dikkee soññaat murid yi, soññaat jullit yi ci jaamu Yàlla subhaanahu tabaaraka wa taala, dikkaat daan ñuy xeetal ci njàngum alquran. Te alquranul karim zikar la, alquranul karim zikar la, comme noonu ko Cheikhul Xadim waxee: wa afdalu zikri kitaabullahi. Nee na zikar li ci gën mooy tudd Yàlla, te mooy téereb sunu borom bi subhaanahu tabaaraka wa taala. Alquran waxaatim ne wala zikrullahi akbaru wallahu yaalamu ma tasnaun. Tudd Yàlla moo gën a màgg, te Yàlla xam na li ngeen di def. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxaat ne: amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari, fa kullu man sa'alani fa li jawaab xabla wala tujaadilu ahlu kitaab. Cheikhul Xadim nee na saxal sikkar day moo gën lépp lu ab murid di def, saxoo sikkar a ca gën. Daal ne wax naa loolu te waxuma ko ndànk, ca kaw laa ko wax te faalewuma koy weddi. Noonu la ko waxee: wala ubaali bi sawil inkaari, faalewuma weddikat yi. Nee na képp koo xam ne laaj nga ma lu tax ma ne zikkar moo gën lépp lu murid di def, nee na képp ko ma ko laaj nag am na ab tontu. Ñu ne ko sa tontu lu mu doon? Mu ne la jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab, aaya ba ko jiitu, boo demee sunu borom ma nga fay wax ci jeexintal ba naan: wala zikrullahi akbaru wallaahu yaalamu ma tasnaun. Tudd Yàlla moo gën a màgg te Yàlla xam na li ngeen di def. Te waxoon na ne wa afdalu zikri kitaabullahi, li gën ci zikkar yi mooy téereb Yàlla bi. Kon bu wootee njàngum alquran, wëlbatikuwaat dikkaat beralaatal zikkar ab wooteem, kon daf ko feddli. Loolu tawkiit lay dikk, ab feddli rek la. Zikkar nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci ab jullit, ndax dafay raxas xol, di raxas xel, di suuxat ruux ngir mu mën a màgg. Te it mooy tax a am jàmm. Zikkar mooy tax a am jàmm. Soo bëggee am jàmm, sam xel dal, nga nekk ci aafiya, bañ a am benn stress, saxool zikkar. Ala bi zikrillahi tatmainul qulub, loolu alquran wax. Nee na ndax xanaa du ndax ci tudd Yàlla ci la xel di dale, ci la xol di féexe, ci ngay amee jàmm, Ci ngay mën a féexee, ci ngay mën a amee sa istiqlaal, muy sa indépendance boo xam ne da nga dootoo fér-féreeti, ndax daf lay yóbbu ci tawxiid, muy wéetal sa boroom, waaye daf lay yóbbu tim ci al imaanu bil qadar, mooy nga gëm dogalu sunu borom. Lu dikk rek nga xam ne lii sunu borom ma ko dogal, dara dootu la ñorati. Léegi da dara dootu la mën a échappé. Lu dikk rek da ngay xam ne lii ci dogali sunu borom yi la rek, agsi na. Te it am na yu ko jiitu woon, te am na yeneen yuy ñëw. Bu ko defee bu boobaa loola da nga ko daal di mën a muñ, te it da nga mën a ànd ak ko dal, xam ne fa kullu ma xadarahu laahu bika laa budda an tajidahu bi xurbika. Lépp lu sunu borom dogal ci yow, foo mën a jaar rek loola da nga ko gis. Wala yakunu xayru ma yuridu walaw arasta ayuhal muridu. Nee na loo xër xër xër, dara munta am lu dul li sunu borom subhanahu tabaraka wa taala nam. Kon nag zikkar mi nga xam ne moom moo lay suuxat, di la dëgëral, di la kàttanal ba nga agsi foofu, loolu ab jaam mënu koo ñàkk. Te ci zikkar ci ngay yéege ci maxaama yi kawe yi. Malaayika yi ñoom ci sikkar rek lañ dëkk, sàbbaal sunu borom subhanahu tabaraka wa taala. Bañ nañ ko ba sax sàbbaal ko ak sellal ko mooy seenu lekk, te it mooy seenu naan. Noonu la ko Cheikhul Xadim waxee, sunna tim noonu la ko indee. Kon bu ñu woowee ci loolu, kon bëgg na lu dundal sunu xol, bëgg na lu yëkkatiwaat, suuxat sunu ruux, waaye bëgg na lu sellal sunu xel. Xel dañ koy sellal, bu ko defee mu mën a xalaat xalaat yu baax. Waaye bu fekkee xel mi sellut, xel moom force mu xalaat, kenn mënul tee xel xalaat. Waaye bu fekkee dafa sell nag, lu baax rek lay xalaat, lu rafet lay xalaat. Bu fekkee xel mi sellut nag, lu ñaaw rek lay xalaat, lu bon lay xalaat, du xalaat mukk lu rafet. Loo indi lu mu rafet rafet rafet, mu am fu mu ko féetale foo xamante ni fu ñaaw la. Loolu xol bu setut moom moo koy def. Nit day dikk sax def effort bu mag ci ak jaamu Yàlla, def lu mag ci digganteem ak boroomam, te Yàlla kese tax mu def ko. Mu ñëw yow sax sa xol bu bon tax ak lëndamaay gum lëndam tax mu jël sa xel yu sànni ko ci ne day ngistal, wala da cee def njabar, wala da cee def nangam nangam, te fekk na boobu maanaam yow ci sa bopp yaa amul xol bu sell, yaa amul xol bu laab boo xam ne dana mën a jox sa xel ngir muy xalaat xalaat bu rafet. Kon li nga xam ne mooy sellal xol ba nga xam ne dana mën a laabal xel ba xel mën a xalaat lu rafet, loolu zikkar la. Boobe ko loolu nag moom mooy màggal ruux. Bu ko defee sa ruux di mën di màgg, nga mën a jokkoo ak sa borom subhanahu tabaraka wa taala ci anwaarul muqaddasa, muy leer yu sell yu màgg yooyu. Kon da ngay xool bu baax fi nga xam ne fi la ñu sëriñ bi woo ak fi nga xam ne foofa la ñu jëmee. Muy daf ñoo jëlee ci xers, muy xër ci mbirum àdduna, xubbu dunya maa xotaamihi, bëgg àdduna ànd ak comme poñ-poñootam. Foofu la ñu jëlee, dina yóbbu ci xubbu zaatullaahi, muy yóbbu ñu ci bëgg Yàlla, wa taatihi, ak topp ko subhanahu tabaraka wa taala. Foofu la ñu sëriñ bi jëmee, di defe ko ci ixlaas, ndax ñu mën a nekk muxlis. Bu ko defee nga nekk zahid, doon ko dëddu àdduna. Bu ko defee nga nekk wara, koo xam ne da ngay sàmm, nga xam ne sa cër yëpp da nga ko mën a sàmm, da nga mën a contrôler léegi say cër ba nga xam ne benn du ci mën a jàdd di ci def loo xamante ni sunu borom subhanahu tabaraka wa taala gërëmu ko. Te yoon wii nga xam ne ci la ñu teg ñu war cee jaar, yoon woowu moo ñu yóbbu ci sunu borom, mooy tax nga mën a àgg ci Yàlla. Ngir nga mën a àgg ci Yàlla, foo mën a jaar nga jëfandikoo ibaadaat yi, muy jaamu Yàlla yi, boole koog azkar yi, zikkar yi, boole koog salawaat yi, muy salaatu ala nabi yi. Te yow loolu dinaa ci ñëw. Bu ko defee loolu noonu mooy ñoddi nit ki di ko yóbbu ba mu mën a àgg ci boromam subhanahu tabaraka wa taala. Loolu nag cheikhu moo la koy may. Il faut nga am sëriñ bu xam yoon wa, bu àgg ci boromam, mën laa ñoddi yóbbu la. Nee na yasubu sayqan aarifa al masaliki yaqihi min tariqihi al mahaliki. Da ngay ànd ak sëriñ bu xam yoon we, bu ko defee mu mën laa fegal yi nga xamante ne ni moom mooy alkande yi. Daan ne wa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksihin fasal. Képp koo xam ne jokk nga ci sëriñ bu àgg, kooku dana àgg ci boromam. Waaye boo jokkoo ci ku àggul ci boromam nag, ak ku mën a doon, ci mbedd mi, ci àll bi dong la lay sànni, te àll bi ndogmente yi ñu ngi fi. Kon nag moo tax mu ne waxtabiri rijaala xabla soxba wala tusaahib xumran aw zaarax ba. Sëriñ Tuubaa nee na booy ànd, tànnal bu baax, seetaantal, seetaantal bu baax ki ngay àndal. Bul ànd ak dof, bul ànd ak koo xam ne dafa bari xemmemteef. Booy tànn sa seexu tam, tànnal seexu boo xam ne bu waree la, bu sàmm la, bu tege ci kaw sunna la, di jaamu boromam ba noppi di ko digle. Mu leer na la ni kii na àgg na ci boromam, bu ko defee da nga mën a àgg. Dama koy joxe misaal ci ne tey robinet bi doo ko doon gas tey bëgg robinet, Nga gas monte sa robinet ak sa tuyau ba mu dikk ba agsi ci tuyau central bi nga war a jëlee ndox, nga wacce ko foofu dem àgg di tijji, doo am ndox. Waaye da ngay dikk ci central bi kay nga kepp ko ci, bu ko defee bënn ko, bu ko defee boo dikkee ci sa robinet boo tijjee da nga am ndox. Loolu mooy waman tawassala bi waasilin wasal. Boo jokkoo ci loo àgg da nga àgg, da ngay am ndox. Waaye waman tawassala bi aksihin fasal, boo jokkoo ci loo xam ne àggul nag, da nga fay sonn dong, waaye doo mën a àgg te doo mën a am leer te doo mën a am ngërëmal sa borom, wala yaasu billaahi. Kon nag yoon wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi wan jaarale ñu ci yoon woowu mooy yoon wi Seexul Xadim rëddoon. Sëriñ Tuubaa nii la ko daan digalee murid yi: dee leen sax ci jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa dafay tere murid xëy ba jant bi soo nga am 24 heures yu mat sëkk jàngu alxuraan, loolu daf koy tere. Ne loolu bu ko kenn def. Zikkar tim daf ñoo digal ne ci lañ nañ ci sax. Dafa ne dañoo digal ne nañu sax ci zikkar. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf ne: kullu muridin bi yalusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadusim. Bépp murid ba aju ci man na ngay saxal di jàng alquranul karim. Daal di waxaat ne: wa in turid an laa tufaarixal xuyuur fa rabbaka ashkur fil mamari wa duyur. Bu fekkee da ngaa bëgg a bañ a tàggalikooku yiw, xanaa kenn ku nekk bëgg na foo nekk aw yiw di fa nekk. Mu ne bu fekkee da ngaa bëgg a bañ a tàggalikooku yiw, del tudd sa boroom fil mamari wa duyur. Boo nekkee ci yoon yi yoroo su kurus di sàbbaal sa boroom, boo nekkee ci kër gi yoroo su kurus di sàbbaal sa boroom. Kon ku ne la boo nekkee ci mbedd mi di sàbbaal sa boroom da nga ko war a wàcc ci kër ga, saytaane la, bokkut ak li Sëñ Tuubaa digle. Sëñ Tuubaa moom fil mamari wa duyur, boo nekk ci mbedd mi sàbbaalal sa boroom, boo nekkee ci kër gi sàbbaalal sa borom. Loolu la Seexul Xadim digle. Nga boole ko xidma di liggéey, bu ko defee nga mën a am saadatu daarayni. Amma bu fekkee ne ci wàllu xasida yi la, kooku moom dañ koy jaamoo sunu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala, dañ koy jaamoo Yàlla, ndax boroom da koo jaamoo boroomam ba boroomam nangul ko ko. Kon yow soo dikkee di ko jàngaat, da nga koy fas yéene jaamoo ko sa boroom te bañ di nekk di dugg ci njuumte yi. Dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy dem ci biir xasida yi ba ciy juum, dañ ciy juum, te boo juumee njuumte lu rëy lay doon. Bu fekkee da ngaa dëgër bopp nag, juumoon, jàpp ne loolu moo am, su boobaa da ngay génn ci tariixa bi. Waxuma la tariixa bi, waaye lislaam bi sax dañ ciy génn, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ba noppi nga weddi ko. Boo dikkee taxaw ne xasida moo gën alxuraan, weddi nga waxi Sëñ Tuubaa. Ku weddi waxi Sëñ Tuubaa génn nga ci tariixa bi, ku génn ci tariixa bi génn nga ci diine ji. Da ngaa war a tuubaat, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Loolu nga war a waxaat, door a duggaat ci diine ji, door a nekkaataat, door a demaat nag beesalaat sa njëbbal, nekkaat murit. Saa boo waxee wax joo xam ne dafa weddi waxi Sëriñ Tuubaa, da ngaa war a beesuwaat te xam ne jamono yi nga ko weddee moom yéefar nga te faa xam. Bu ko defee Sëriñ Tuubaa li mu wax loola ngay jàpp, ndax moom dafa wax ne moom Abdul Xadim la, mooy jaamu Yàlla bii liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo nee Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla wala moo bind Yàlla wala moo gën Yàlla, weddi nga waxi Sëriñ Tuubaa, jamono jooju noonu yéefar nga. Kon da ngaa war a delluwaat duggaat ci biir lislaam, duggaat ci biir tarixa bi. Soo ko defut nag yaa ngi ci mboy gi, de defe ne yaa ngi ci dëgg, fekk seytaane war na la. Kon mbir yi dañ koy teg fi ñu ko teg, yam fi ñu yemloo, ni ko Sëñ Muntaxaa waxe woon. Yàlla mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Yàlla kese mooy Yàlla te kenn mënut a nekk Yàlla. Yàlla kese moom mooy Yàlla te kenn mënut a nekk ab Yàlla ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy jaamu Yàlla ba noppi di ab yonentam bi mu yónni ci ñun. Li mu loolu moom mooy dëgg. Sunnaam si moom lañ war a topp. Cheikhul Xadim radiallahu anhu da nga koy waxal li mu wax, te dafa wax ne moom day al Abdul Xadim la. Boo demee ci téere bi ngay gis muy wax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Li mu ko bind bari na lool, li mu bind al Abdul Xadim bari na lool. Kon nag li mu wax waxal ko ko. Kon su waxee lii ba noppi nga ne ko du loolu, weddi waxam ne ko lii la, kon yaag Sëñ Tuubaa yéenay xëccoo. Bu ëllëgee yomal xiyaam nag da nga xam yaag moom ku nekk ci dëgg. Ba muy tuut ci mboy gi ngay dem te wala yaasu billaahi mën na laa yóbbu ci biir xuri sawara yi. Kon nañuy teeylu bu baax li ñuy wax ak suñuy pas-pas, nañu xool tamit fi ñu koy jëmee. Xasaayid yi dañ koy jaamoo Yàlla. Damay wax ne xasaayid yi ay diiwaan la, muy diiwaanu salawaat ak diiwaanu amdaa, yooyu moo ëpp ci xasida yi. Diiwaanu salawaat yi damay wax ne yooyu da ko jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaamoo ko Yàlla, defe ko ndigalal Yàlla. Damay wax ne diiwaanu salawaat yi li mu bëree bëri, soo ko jóoroon tey jóor bu bëree bëree bëri lay doon, te benn baatu alquran dong nga tax diiwaanu salawaat yi am. Ndax sunu borom dafa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak i malaayikaam de dañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yéen gaa yi gëm, sallu, julli leen, alayhi ci moom, wa sallimu tasliman. Baatub sallu boobu mu wax képp moo tax diwaanu salawaat yépp Sëñ Tuubaa taalif ko. Waaye bu fekkoon dafa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu laa tusallu alayhi, bu leen ci julli, kon Sëñ Tuubaa du bind benn allahumma salli, du bind yaa rabbana salli ala, du bind salli ala nangam nangam, du ko salli, du ko bind, ndax kon laaw naahiya ga moo ko koy teree. Waaye ginnaaw laa naahiya nekku fa, sallu la joxe muy fi'lu amrin. Kon ndigal loolee Alxuraan wax, baatub sallu boobu dong moo tax diwaanu salawaat yëpp am. Kon loolu dañ koy xam, te xam ne kon ci ndigalal sunu Borom ci la defee diwaanu salawaat yi. Diwaanul amdaax yi sunu Borom moo ko ci jiitu. Amdaax mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Alxuraan ko ci jiitu. Walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Boo soxoroon wala nga kiñaan, fas sa kanam, ñu daw la. Daa di wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Ay ca dëgg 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 nag, Muhammad, yaa ko rafet jikko, muy tagg wi gën a màgg. Alxuraan tagg ko ko. Kon ku dikkaat di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci gannaaw taggu Yàlla ci nga jaar, ci nga sukkandikoo tim, xam ne kat kii kon war a tagg la, nga di ko tagg. Kon loolu moo waral diwaanu amdaax yëpp dikk. Amdaax yi nga xam ne tagg nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon loolu moo tax mu ñëw. Kon dañuy xam ne noonu la mbir mi di tëddee. Xasaayit nag, lu nekk nit mën na ko ci am ci sa diggante ak sa boroom, te doo ci am benn jafe-jafe, doo ci am benn gàllankoor. Waaye nag da nga koy sellal, jàpp ba set, jublu penku, yor sa xasida, di fas ku yéenee jaamoo Yàlla ngir defe ko ndigalal sunu Boroom li. Bu fekkee matx la, nga fas yéene tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee diwaanu salawaat la, nga fas yéene julli ci moom ngir ndigalal suñ Boroom, jaare ko ci yoonu Seyxul Xadim, iqtidaan bihi, nga ci ngay royee ko ci moom. Boo ko defee loola da nga am leer ga. Waaye bu fekkee da nga koo jàng ngir di ko defee kibru, muy rëy, nganda ngandalu, man maa tudd diw ci benn ci xasaayid yi, wala nga di ko defee ngir bëgg gis leen ma wala dégg leen ma, wala nga koy defee ngir shirk. Am na ñu koy def sax ñoo xam ne dañ ni koy jàng sax ngir bokkaalee ko Yàlla, wane ni moo gën Alquran wala moo gën Yàlla sax wala moo gën yonente bi. Loolu boo ko defee bàkkaar nga ciy am, mais doo ci amee Yàlla, doo ci amee leer, doo ci amee ngërëm, doo ci mën a amee leeru sunu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala. Ndax pas-pas bi moo tax innamal a'malu binniyaati wa niyyati tabarukun bi saadaati, loolu Sëñ Tuubaa bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene, te kenn ku ci nekk de la nga yéene rek loola ngay am. Bu fekkee da ngaa yéene shirk, bokkaale ngay am, da ngay nekk kaafir. Bu fekkee da ngaa yéene nag ibadatan lillahi, bu boobaa da ngay am sawaaban wa ajra, da nga am yool, da nga am ak pay goo xam ne ci sa Borom subhaanahu tabaaraka wa taala lay jóge. Te li nga ci mën a amee kenn xamul nu mu toll, ndax ak xasida mën naa raxas sa xel, raxas sa xol, suuxat sa ruux, sellal sa sirru ba nga mën a jokkoo ak sa Borom subhaanahu tabaaraka wa taala. Xattiya yuusilu muridu tarbiya li zil jalali wa muridu tarxiya. Sama mbind yi day jokkale nit ki nga xam ne muridu tarbiya la wala muridu tarxiya, da koy jokkale yóbbu ko ba mu àgg ci Boromam subhaanahu tabaaraka wa taala. Waaye nag yéene ju sell, teg ko fi mu tege, nga jaar fi nga xam ne foofu lan la jaarloo, boo ko defee nga mën caa am leer googa. Kon loolu tim nañ koy bàyyi xel baax. Moo tax mag ñi ci seen bopp ñoom dañ daan jàng Alquran. Mboolem ñi Sëñ Tuubaa yar de daawuñu foowee njàngum Alquran, daawuñu foowee itam salaatu ala nabi, daawuñu foowee itam njàngum xasida, te ñu ko daan jàng te di ko sellal. Sëñ Tuubaa di leen ci xirtal ba noppi di leen wan niñ koy defee. Kon loolee foofa lañ war a roy, te bañ a roy ci yu bees yii nga xam ne kenn xamul lu mu doon ak fu ñu ko jëlee. Du lenn lu dul rek seytaane moo nëq ci lu bonam, xëpp ko ci biir rek, ñu jaxasal ko ci, waaye bokku ci. Sëriñ Tuubaa moom lu sellut bokku ca. Ni ko Sëñ Bay Jaxate waxoon, nee na woon wurus lu sellul bokku ca, xaalis lu weexut bokku ca, Bàmba lu baaxut bokku ca. Kon loolu nan ko xamee noonu. Bu ko defee ñu jéem a rafetal te jéem a xam ne bis bi daal bis bu màgg la, bis bu jàng Alquran la, bisub sikkar la, bisub sàbbaal suñu Borom la, bisub fàttalikuwaat gaa yu baax yi la, tàmbalee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, anbiyaa yi ak mursaliin yi, kumulul awliyaa yi, fàttalikuwaat Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ak cheikh si nga xam ne ñoom la jiitaloon ci kanam ngir ñu war a jaar ci yoonu njub, ak sunu wayjur yi nga xam ne ñoom ñoo nu wan yoon wi, teete ñu ban agsi fii. Loolu ñoom ñëpp dañ leen ci war a fàttaliku, ñoom ñëpp dañ leen cee war a ñaanal. Ba noppee ñu ñaan ci seen barke nag, suñu Borom defal ñu jàmm gu ànd ak xéewal ak mucc ak sutura, te may ñu nawet bu barkeel, ñu barkeeloo ko te muurloo ko, te nawet yi di tegaloo yi lépp di baax, te mboolem lu bon suñu Borom musal ñu ca. Moo tax kon Washar suyuf alqahri ya sa nasri ala allasi yaqsiduna bi durri, wardud jamia kaydihi ilayhi waj'al jamia makrihi alayhi, wa kun muinan ya muinu kulla man yuinuna ala umuri fi saman, wasrif xuqula man aradu durrana qabla wusulihim ilayna rabbana, wa salliyan maa salaamin murtafi ala allasi anwaaruhu la tanqati, wal ali wal ashaabi ahli nasri ma dumta rabban lil wara sal qahri, wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma hasiya bi nujbi, waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati sahabi ya samia, waxfir li kulli si taalluqin biya wa xaqiqal saadati ya rabbiya, waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana husna xitaami rabbina, wa salliyan ala nabi wa sallimi, waqdi bi xaajata kulli muslimin. Ya man mata taqul li amrin kun yakun, xaatib qadaa xawaijina bi lafsi kun. Haaji lada Allahi bil muxtaari qad qudiyat, sala bi taslimi alayhi amina, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Bu leen nuyee, sant leen, gërëm leen ci lii sëñ bi wootee, muy lu Yàlla woote ak Rasulullah ba noppi, mooy da ko feddali rek. Ndax astajibu li rabbikum moom, wuyu si leen borom, lii la Yàlla woote woon, da ko feddaliwaat. Sëñ Mor Jaw it lim ci leeral bari na lool, daanaka jërul guddalaat. Xanaa faskurooni askurkum waskuru lii wala takfurooni. Fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen ma, ngeen sant ma, ma dolli leen. Loolu la Alxuraan wax. Fàttaliku leen ma, fàttaliku leen. Gis nga lii la Yàlla fàttaliku mu ëpp doole tout lu la junni adduna bu doon fàttaliku, benn fàttaliku Yàlla mu ëpp doole. Moo tax mu ne faskurooni askurkum, fàttaliku leen ma, fàttaliku ma, fàttali leen, waskuru lii. Kon sikuru ak sukuru, fàttaliku ak cant, ñaari baat yooyu la boole. Ñaari baat yooyu nag, Muas ibnu Jabal sallallahu alayhi wasallam woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow bëgg naa la, waaye falaa tansa an taqoola baada kulli salaatin aw dubara kulli salaatin, allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Muas ibnu Jabal sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, na ko: "Muas kaay, yow de bëgg naa la, waaye bul fàtte mukk gannaaw julli farata ku ne nga ñaan sa borom bi la bind, te xamoo kan ngay dajeek moom, na ko: Yàlla, bëgg naa nga dimbali ma, ma di la tudd, di la sant, te nga rafetal sama jaamu." Gis nga, tudd ak sant day ñaari dégal yoo xam mën nga ci yéeg ba àgg sunu borom bi subhaanahu wa taala. Ñaari dégal la. Moo tax sunu borom préparé ko mu nekk mabniyatu diini, foofu la diine taxaw. Gis nga ki nga xam ne taxaw na di sant ci làmmiñam, ñu ne ko da laa chargé waat, doolu duyut, da nga koy wane ci sa jëf yi, muy cër yi. Bu ngay tudd ga ànd ak làmmiñ wi ci jëf ji, muy sikru wu sukuru. Ki nga xam ne nii nag mi ngi sant ci xéewal ak bokkul ki nga xam ne dafay sant di ko tudd ci làmmiñam kese. Ñaar yooyu dañoo bokkut. Moo tax Sëñ Muntaxa bu wootee dama bëgg ngeen sikkuru, keroog mu woote ko, tey mu woote xasida yëpp ci biir la dugg, ci du ko lëm, dugal ko ci biir. Muy benn tax boo xam ne dafa dajal yëpp dugal ko ci biir. Sikkuru wu sukkuru wal xasidatu. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla dafa indi ne sikkuru, mu ni sukkuru sant. Kon man indi nga sa jëmm ba ma di kii dama di sant may Sëñ Muntaxa ne al xasidatu. Xasida nag mooy loo xam da nga koy tëgg ci sihru arabiya, def ko aw tagg woo xam ne nii tagg dul ànd ko ŋàññee lay doon. Madduxu nag tagg mën nga koo def balaa waajee def lu baax, waaye sukkuru mu amul droit def ko te deful lu baax. Boo ko defee gravité nga dugg ci gravité. Si Ablaye ne du ma sant ku ma deful dara. Gis nga ki nga xam ne mi ngi sant, heure bu ne mën na koy def, waaye am na heure bu ñu ko ne dana koy yemal fii. Am du nag dafa amul limite, dafa gën a fort. Képp koo gis muy sant rek mën naa bañ a àgg ci amidu, waaye amidu bu ne dépassé la sukkuru. Kuy sant, kuy amidu, kuy sant ku ne dépassé la sukkuru. Amdu ak sukkuru ak sikkuru ak sukkuru ak ni'matu dundul bokk. Looy maqsuud bi mooy Sëñ Muntaxa dafa woote ne daa bëgg ñu ñëw jàng si ay xasida. Gis nga xasida boobu ma xam noonu, kurus yaa nga ca, sajaada yaa nga ca, kaamil yaa nga ca, togg ñaa nga ca, du dégg di Sëñ Tuubaa bind rek muy xasida. Xasida ak jublu lay firi. Jublu gi, jublu wax, jublu googu la bëgg nit ñi jublu ci, muy toppi ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi, loolu muy xasida. Bu ko nit ñi, ku ko def rek jàng nga xasida, yaa ngi ci jàng xasida ma. Loolu mooy li mu woote. Kon ni fas yéene jàpp gone itam Sëñ Muntaxa bëgg na leen trop, bëgg na seen njariñ trop, yéene na leen jàmm trop, sonn na ci ñoom trop, bëgg na ci lu baax ci ñoom trop. Kon loolu muy yéene bëgg ci ñoom, gone yi nan takk ñoom, fas yéene am jom nag, jéem a roy Sëñ Muntaxa nag, Dimbali ko ci Pastef bi, jub gi ak jubal gi ak bëgg lu baax li ak moytandiku. Góor gi murit gu ne takku fu mu nekk, nekk soldaar Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ne kenn du ko mën a tuus, kenn du ko bët. Loolu Cheikh Ahmadou ku ko def dimbali ko Sëñ Muntaxa, boo ko joxul addiya dimbali ko. Kon loolu itam kër gi loolu lañ soxla ndam. Ñoom ñëpp kenn ku ne beleendi wu dëgër këcc, ku ni kii Mansuuri yu la, koo gis ab royukaay ci moom ki bu ko defee ñu respecté ko, du wor, du wuruj, buy liggéey da koy sàmm, buy wax da koy day jaar ci njub, buy liggéey da koy jubal, bu dee def lu baax da koy def. Ñu ne kii kat ab njëwin la, bu ñu am màndarga moomu. Loolu la Sëñ Muntaxa di woote fële, ñii di moom lay woote fii. Yàlla ko Yàlla nangu, gone Yàlla téye leen, jàppale leen. Sëñ Cheikh Diaw yàgg fi, yàgg ko jiite, ndax boo amee kilifa mu nekk sa kanam, Yàlla teg ko fi, da nga koy ñaanal. Boo ko ñaanee, ñaanal nga sa bopp. Yéen gone yi nag kon takku leen rek, am ngeen sas nag, sas yi mooy jub rek mooy ci des léegi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من.